Bismillahi, audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyoo bi gën a war ci ab jullit ak ay mbokki jullitam, di leen siyaar siyaar bi gën a jaadu ci ab taalibe ak ay mbokki taalibeem. Seen mbokkum taalibe muy wax Serigne Assane Diaw mooy bëgg a laayanteeg yéen biir ci njëriñ lu rëy loo xam ne dañ koy def ci Laylatul qadar, muy ñaari rakkaa yooyu julli ci guddi Laylatul qadar, ñaari rakkaa yooyu julli ci guddi Laylatul qadar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci njëriñ yu bari yoo xam ne ku góorgóorlu ba def ko, sa àdduna ak sa àllaaxira lépp baax na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni ad diinu nasiha, diine mooy laayante biir. Kon nag dañoo bëgg a laayanteeg yéen biir ba waxtaan ak yéen ci ñaari rakkaa yooyu, ngeen déglu ko bu baax, teewlu ko, te kenn ku nekk fas ko yéene def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaabaam bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu moo wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni bu guddig Laylatul qadr ñëwee, képp koo xam ne julli nga ci ñaari rakkaa, rakkaa bu njëkk bi bu mujj bi yépp ñoo bokk noo koy defee. Rakkaa bu njëkk bi nga jàng Fatiha ak qul huwallahu ahad, ak qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Rakkaa ñaareel nga jël Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Ñaari rakkaa yi daal di njàng mi daal di mat, nga sëgg rukkoo, daal di sujjóot, daal di taaya, daal di wax asalaamu aleykum. Boo sëlmalee nag nga sikkar lii may bëgg a wax 70 yoon. Li ngay sikkar 70 yoon mooy astaghfirullaha wa atubu ilayhi, astaghfirullaha wa atubu ilayhi, astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Nga def ko 70 yoon gannaaw bi nga sëlmalee ci ñaar rakkaa yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni Sayidina Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ni def nga ñaari rakkaa yi, balaa ngaa jóge fi nga ko doon defee, fi nga sukkoon doon ko def, bala nga faa jóge, Yàlla jéggal na la, jéggal sa ndey, jéggal sa baay, bala ngay jóge fi nga ko doon defee. Te nee na itam Yàlla dana yebal ay malaaka ci sa kër yi àjjana yam la tabaxal, yebal leen ci kër ya ñu lay jëmbatal ay garab di ko roose ca kër ya ak ca bunti kër ya, ak di la fottarñil sa ñeenti tiwoo yi nga xam ni ci la ndox mi ngay naan boo nekkee ci biir àjjana. Te àjjana ñeenti tiwoo moo fay daw. Benn bi ndox lay xelli, muy ndoxum kawsara. Beneen bi meew lay xelli, beneen bi sàngara lay xelli, beneen bi lem lay xelli. Sa ñeenti tiwoo yooyu nag mu yebal ay malaayika ñu dem ci biir àjjana di la ko fottarñil pour dara bañ ko fat. Loolu ku ko def da nga ci am loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.